Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, defal nu jàmm. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa, ñu ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool ak mbooleem kilifa yi diine yépp, ñaanal suñ kilifa yi aada yi. Waa di leen wax ne fi ñu yamoon keroog, ñu ñëwaat ci suñu téere, àggale ak yéen tuuti. Waaw, mu ne woon bi tawbati ci tuub nasooxi gu sell, bi tawbati ci tuub nasooxi gu sell, illal illaahi jëm ci Yàlla, faasa kon nga texe bil kamaali gu mat, gu mat sëkk. Mu ne xaakum jàpp leen nasihati laa biir sama lakkum ñeel leen faturbaxoo kon du ngeen tonawu duniyaa àdduna wa uxra ak àllaaxira. Maa xaw mi ngeen ànd ak nit ñi nga xam ne aflaxoo ñooñ dañuy texe. Mu ne lii ma leen wax nii, jàpp leen ko, laabiire la bu ma leen laabiire goo xam ne su ngeen ci jàppee da ngeen am bénéfice u àdduna, am bénéfice u àllaaxira, ànd ak nit ña xam ne si dañuy texe. Mu ne loolu lii baabun, lii bunt la fii ak saamu diini, ci xaaju diini. Mu ne ak saamu diini rabbinaa nag, xaaju diine suñu boroom nag, al imaanu gëm. Mu ne boo bëggee bokk ci diine li nga xam ne si mooy njëlbeenu dugg ci diine, mooy nga gëm, nga gëm wa bax daxoo ginnaaw ba al islaamu lislaam, nga gëm am lislaam, wal ihsaanu akuk rafetal, nga am gëm-gëm, am islaam, amuk rafetal. Mu ne imaanukum gëm seen nag, seen gëm-gëm nag, yaa ayyuha sixaaru yéen ndaw ñi, bi man ca ka nga xam ne laxoo ñeel na ko sixaaru muy ndaw wala wal kibaaru wala muy mag, muy mag ak ndaw. Mu ne antoomi noonu ngeen gëm billaahi Yàlla, wal malaayika ak malaayikaam yi, wa kuttubi aat yi ak téeréem yi nga xam ne moo leen di jubbanti, saalikin wa saalika, muy góor ak jigéen, téere yi leen di jubbanti na ngeen ko gëm. Waaw, wa yawmil aaxiri ak bisam bu mujj bi, na ngeen gëm ne bis bu mujj bi ñu leen di wax am na. Wa rusulil kiraam ak yónnentoom yu tedd yi, na ngeen xam ne am na. Wa xaddari dogal, na ngeen xam ne dogal am na. Lës yi bi nga xam ne suñu borom yàjjoodu la koy maye bil maraam ci ay càkku téefam, suñu borom moom lay soob mu sàkk lu ko neex mu dogal ko. Mu ne na ngeen gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm téeréem yi nga xam ne si moo leen di jubbanti, ngeen gëm bisam yonentoom yu tedd yi, gëm bisam bu mujj bi, gëm yonentoom yu tedd yi, gëm ne Yàlla mooy dogal. Waaw, lépp lu am ngeen gëm ne Yàlla moo koy dogal. Imaanukum gëm seen bi rabbikum, seen gëm, gëm seen bi rabbikum boroom seen, tasdiiqu moo di dëggal. Mu ne gëm seen boroom kat moo di dëgg, gëm seen boroom moo di dëgg. Ndax bi annahu wajuduhu aqiiqu, bi annahu naka moom wajuduhu amam nga aqiiqu aju dëggal. Li naan leen Yàlla, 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 ku ci nekk foo toog na nga xam ne Yàlla lu am la, du ay nax. Bi annahu naka moom wajuduhu amam nga aqiiqu aju dëgg la. Mu ne waxuwata moom Yàlla, moom Yàlla xadiimun aji jiitu la, moo ñu fi jiitu ñun ñëpp, moo ñu fi jiitu de. Maa la hoo déet di ñeel ko bidaaya ab tàmbalikaay, te Yàlla kat ñun ñëpp kenn xamul fu mu tàmbalee. Wasoo bàqaa xinta boroom des la fi. Maa la hoo déet di ñeel ko ni aaya ab yemukaay. Fi lañu ko fekk te fi lañ koy bàyyi, te kat moo ñu fi jiitu te moo nu fiy mujj. Amutub tàmbalikaay te amut ab yemukaay, amut. Wasoo xilaafin te boroom wutale la lil bariyati ñeel li mu bind lépp, maxaa mboole seen li mu bind lépp daf leen a wutale. Waaw, Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Ñu yem ak yéen foofu ba dellu siwaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.